Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo yi, di ko partager, waaye tamit di commenter, su ko defee mu mën a tasaaroo ba ñëpp jot ci. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci soirée bi nga xam ne moom moo amoon démb ci hôtel King Fahd Palace. Soirée boobu, ku ko doon animé mooy Wally Seck, ki ko doon présenté mooy Boubacar Diallo alias DJ Boubs. Ñu gis fa ay xale jigéen yoo xamante ni ñu ngi sol ay tenues indécentes, ay yére yoo xamante ni ñaaw na ñaaw goo xamante ni jéggi na dayo, daanaka taati neen lañ def. Léegi nag sénégalais yëpp bu ñu yeewoo, ñoom ñëpp gisandoor nañ ko. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi interpellé Sàmm Jikko Yi, di interpellé waa Jamra ak Mame Makhtar Gueye. Waaye dama leen bëgg a xamal ne Ànd Sàmm Jikko Yi ak Jamra ay association privée la yoo xamante ni dañoo nekk Sénégal di xeex pour ñu sàmm suñu jikko yi ak valeurs yi nga xamante ni mooy valeurs yu baax yi ñu suñu maam yi bàyyee woon. Waaye ñoom duñu état, ñoom duñu gouvernement, amuñ benn prérogative pour dem jàpp ji ay nit. Te lii flagrant délit la. Lii bu amee ci réew boo xamante ni diine ji ak aada ya dëppoowul ak li ñu gis, mu nekk ay image yu salte yu ñaaw, ki war a jóg mooy le procureur de la République. Waaye procureur bi nga xamante ni moo nekk Sénégal di Amadou Diouf, man duma ko tuddee procureur de la République, le procureur de Macky Sall. Ñu ngi lay xaar nga autosaisiru wax ci lii nga xam ne incitation à la débauche la. Lii lu ko gën a ñaaw amut, attentat à la pudeur. Waa léegi dañ la gis yow, sa liggéey yépp mooy di acharné wu ci waa Pastef, militant Pastef, di leen jàpp, di leen tëj ci kaso bi, di leen jiiñ ay force spéciale, ñoom soxna Ami Dia, Pape Ousmane Seck, Pape Mamadou Seck ak ñu ñu àndal ñëpp. Ci lan? Ay fen. Jàpp François Mancabou di ko jiiñ force spéciale, ñu tuddee ko farce spéciale, mu nekk encore ay fen yi neen. Téye ko ci garde à vue, di ko torturer, di ko torturer ba mu génn àdduna. Nga diggoon ñu nañu am nga benn vidéo wu 13 minutes boo xam ne day wane ne sa waa ji daf doon mbëkk miir yi, dafa xaru. Te vidéo boobu ñu ngi koy xaar ba léegi gisaguñ ko. Yow procureur bu Macky Sall Amadou Diouf, yaa ñu waxoon ne am nga benn vidéo boo xam ne gis nañ François Mancabou di mbëkk miir yi, ba nga jàpp ne loolu xaru la, dafa xaru. Te nekk garde à vue, jàkkaarloog policiers yi ñu lay gis nii, garde à vue lañ wax, ñu jàkkaarloog yow nii di la gis nii, di la garder à vue, ngay xaru, ñu toog di la seetaan. Loolu moom su fekkee am na, kon ma xam ne kon policiers yi ñoom lañu war a topp, war nañ leen a topp ci non assistance à une personne en danger. Jàpp Ousmane Diatta, tuddee ko Ousmane Kabiline Diatta, te tuddul Ousmane Kabiline Diatta, Ousmane Diatta la tudd, ne rebelle la. Te loolu ay fen la, du dëgg, parce que dafa amoon manifestation bu amoon réussir, ngeen bëgg ko taqal ak Ousmane Sonko, bëgg ko jiiñ rebelle, jàpp ko tëj ko ci kaso bi ci ay fen, fenu neen, dara du ci dëgg, te sénégalais yu bari xam nañ ko. Ngeen jàpp Papito Kara ne da doon def revue de presse, te loolu c'est de la comédie. Loolu Sénégal rek la am, def revue de presse di fo pour nit ñi kontaan ree, ñu jàpp la ci, tëj la ci ay weeri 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 weer, te yóbbuwuñ la sax flagrant délit. Maanaam waruñ la si woon a sax jàpp ba lay yóbbu ay flagrant délit. Waxuma la ak nag ñu jàpp la, te loolu normalement flagrant délit lañ la waroon yóbbu, àtte la, dóor la sursis, nga génn. Defuñ ko, ñu téye leen ci kaso bi, denc leen léegi mu mat 6 mois. Ak Ousmane Diagne mi nga xamante ni emoji moom la dugal di ree. Macky Sall daf ko eneloon. Lan la ko enelee woon? Parce que dafa jiite benn mafia bu ñuy tuddee mafia kaj-kaj, nekk ci internet bi di ci def liggéey bu am solo, di conscientiser sénégalais yi, di leen yee. Loolu métti Macky Sall, procureur am bi jàpp ko, tëj ko ci kaso bi te deful dara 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 dara. Jàpp Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye, tëj leen ci lan? Li Imam Ndaw waxoon. Imam Ndaw dafa waxoon ne dañ ko doon torturer ci prison bi, mu feebar bi mu génnee, te feebar boobu moo ko yóbbu àlaxira, ñëpp xam nañ ko.
Ñooñu nag di posé wu la question ne est-ce que du feebar bi mu jëlee ci prison bi, ndax torture yi ñu ko doon def, loolu moo ko rey? Procureur u Macky Sall bi jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Bërki dee moo njaay mu jàpp Fadilou Keita ci poste bi mu def di posé wu la question ci disparition wu Didier Badji bi nga xamante ni moo nekkoon garde du corps yaayam Nafi Ngom Keïta, bi mu nekkee IGE ba ni mu nekkee OFNAC pendant 12 ans, ñu am de très bonnes relations. Kooku disparaître, mu inquiété wu di posé wu la question. Waxul dara lu grave ci poste bi, ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Pendant ce temps, Ahmed Suzanne Camara toog moom ci télé wax. Xam nga Fadilou Keita dafa bind, Ahmed Suzanne Camara toog télé ci télé wax ne Fulbert Sambou ak Didier Badji dañ leen a rey parce que dañoo laale ak li ñu jàppee Pape Alé Niang, muy enquête interne bu gendarmerie bi nga xam ne dafa fuité. Mu leer nañ, procureur bu Macky Sall bi oowu ko parce que kooku Macky Sall la àndal. Ñoom chasse à l'homme la ñuy def, maanaam dañuy dem di rëbbi, di def répression ci kaw waa Pastef. Waxuma waa opposition bi de, waa Pastef, parti Pastef, parce que ñoom Pastef lañ jàppee comme opposition, Pastef lañ jàppee comme parti boo xam ne da leen di menacer, te li ñu bëgg mooy seen projet troisième mandat bi ak éterniser wu ci pouvoir bi. Pastef moo leen ko mën a xañ ak le président Ousmane Sonko. Moo tax ñi acharné wu ci kaw waa Pastef, di leen jéem a torturer, di leen jéem a intimider, di semer la terreur ci dëkk bi. Ñu leen di wax na nag loolu du jàll. Benn keneen ki nga xamante ni mu ngi ànd ak ñoom def benn post comme post bi Fadilou Keita def, moom la def, moom jaarale ko TikTok. Bi Fulbert Sambou dee, Didier Badji gisaguñ ko, moom dafa disparaître ci lu ñu wax, te ma jàpp ne ñoom dootuñ ko gisati, ay mbokkam. Man loolu laa jàpp. Mu ne mu ngi féliciter le général Moussa Fall ci dee gi nga xamante ni Fulbert Sambou dee na ko ak disparition wu Didier Badji bi, ne le téléphone de Pape Alé Niang a parlé. Traître yu nekk ci armée bi ak gendarmerie, parce que Didier Badji moom gendarme la, GIGN, Fulbert Sambou militaire la, nekk ci service de renseignement militaire bi. Mu ne ñi nekk ci armée bi nekk ay traître ak ñi nekk gendarmerie nekk ay traître, ñëpp dinañ leen traquer, tëj leen ci kaso bi wala ñu ray leen. Noonu la ko waxee. Waa léegi kooku lan lay procureur di xaar pour oo ko, mook Ahmed Suzanne Camara? Waaye du leen def dara parce que ñooñu Macky Sall lañu àndal. Léegi procureur boobu nga xamante ni day acharné wu ci ay nit yoo xam ne ay opposants lañ pour neexal le président de la République bi nga xam ne moo ko fi teg, xanaa moom gisut li xew démb King Fahd Palace? Loolu nag moo jar a autosaisir, loolu moo jar dem jàpp ji ay nit, parce que réew mi suñu aada ak suñu diine ak suñu cosaan dëppoowul ak loolu. Suñu ay doom dañoo nekk ci internet bi di seetaan, dañuy seetaan télé, te bu ñu gisee ay xale jigéen sol ay tenues yoo xamante ni c'est des tenues indécentes yu bona bona bon, daanaka def taati neen sax moo gënoon, parce que loolu taati neen la. Defe naa ne ci réew boo xamante ni dañ ne 95% musulman moo fa nekk, ñi ci des di ay chrétien ak ay animiste, defe naa ne ñooñu duñu cautionner lii nii. Ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Te nag ñu ngi xaar procureur bu Macky Sall ba xam lan lay wax ci lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.